Ziar yéen ñëpp, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ziar kilifa diine, kilifa aada, kilifa politique ak mboolem auditeur ak askanu Sénégal ci diaspora bi yëpp, di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Penco gi RFM tey jii dañu ci àndaat ak colonel Mamadou Athie, colonel à la retraite. Mon colonel, maa ngi lay ziar bu baax.
Hadj Assane, maa ngi lay ziar, di du ma jaaraat ci ñi nga waroon nuyu yëpp, nuyu nga leen ba pare.
Jërëjëf.
Donc yow lay gën a nuyu auditeurs yi tamit.
Merci.
Ba pare di wax ne gëj nañu jokkoo, xam naa ne dafa am lu soxaloon réew mi, mooy ay élection. Génn nañ ci nag ci jàmm ak salaam, di ñaan jàmm jooju yàlla na yokku.
Amiin yaa rabbi. Ni nga ko waxee, du commencé woon nañ di def ay càmbar ci tolluwaay àddina Sénégal yi nag, élection ak leneen. Même ñu doon taxaw nekki mbër sax, góom yi ne noppi nañ ngir fajal ko Sénégalais yëpp. Góom yooyu fa mu jógee bokk na ci guerre Ukraine boobu ñu doon waxee. Bokk na ci tëraayu àddina, ordre mondial wala désordre mondial sax lay wax, kenn xamul lu muy nuru. En tout cas, il faudra le redessiner, cet ordre là. D'abord ñu commencé guerre Ukraine bi. Russie dafa mel ni daf caa ngiroo, mon colonel.
Waaw, léegi mais moo tey journée mondiale de la paix rek, damay sargal armée bi ak chef d'état-major général des armées seen taxawaay ci paix Casamance. Parce que armée buy liggéey jàmm bariwul. Ñu ngi ciy wax ne lu ci Ukraine. Loolu daf ñuy indi encore ci Ukraine. Xam nga armée russe bi fa nekk deful jàmm. Ñun suñu dëkk, suñu armée jàmm lay liggéey. Donc affaire Ukraine bi, xam nga ñun, je crois que li ñu ci waxtaan lu bari, xam nga ñun dañ ko suivre depuis bi mu commencé. Liñ ci wax, ah, dafa am lu bari, lu bari gis nañ ko ci. Depuis échec gu, parce que dañuy wax, ñu bari dañu ne woon du ñu wax échec. Échec gu Kiev, attaque gu Kiev bi. Mais da ngay wax arme kii, booy analyser, da ngay analyser li xew. Échec boobu moo leen indil problème yépp, parce que dañu delluwaat ci ginnaaw, dem Donbass, toog fa. Bu ñu fa toogee nag, dañuy toog, ñële ñëw attaqué leen. Te kii attaqué mooy am toujours avantage ci ki toog. Armée russe, loolu moo ko jàpp. Te wax na leen ne bu yàgg ne armée russe daf leen daan 42 ans deful opération. Loolu du par 42 ans nga defuloo opération.
Bu doon football, dañ naan amul compétition.
Ah voilà, li leen de, merci beaucoup. Leen daal sax ci football loolu la. Xoolal pays dëkk yi jóge Union soviétique yëpp. Dañu wàññi dangaru Union soviétique ci football, parce que dëkk yi dañu tas, et cetera, et cetera. Donc pour man loolu laa xool, ma ne bu ñu gagné, bu ñu, parce que opération offensive day gaaw. Day gaaw, nga jël xol bi mooy Kiev, tas politique bi. Boo tant que tasuloo politique foofu, opération militaire boo mën a def mënul antu. Donc loolu moo dal soviétique. Bien sûr, ñun nag dañu xam nga ñun suñu problème ak Occident moo tax ñu bari bëggoon Occident normalu, et cetera. Mais léegi ñu ngi gis ne liñ ci waxoon lépp mi ngi ci. Contre-offensive ñëw na. Russie am nañu problème. Politique léegi maintenant Poutine mi ngi jaar, mi ngi jël beneen lu ñu waxoon avant. Parce que dañu woon avant opération militaire spéciale bi moo tax ñun ñuy wax, waxuñu guerre. Mais léegi moom mi ngi commencé nag dem ci guerre.
Ci guerre la jëm moom.
Ah, guerre nag kooku.
Parce que mu ngi mobiliser 300 000 réservistes.
Waaw, kooku nag beneen analyse la laaj, parce que guerre la ñu wax. C'est-à-dire que dafa war a dem taxaw devant la Douma. Du parce que du moom mooy déclarer guerre. Guerre, assemblée moo koy déclarer. Du président de la République. Opération spéciale, président de la République moo koy déclarer. Mais guerre, assemblée moo koy déclarer. Une assemblée représentative wax la ñuy wax ci droit international. Donc il faut mu dem assemblée jox ko ressources yi. Ressources yooyu nag, ressource nationale lay nekk. Te dootul presque am limite. Limite bi rek mooy ñu atteindre objectif bi ñu wut. Alors dama ne ñetti.
En quelque sorte, il joue son avenir.
Ah, il joue son avenir et puis il joue l'avenir du monde tamit.
Waaw, monde bi kay kenn waxul ko ci tas la jëm bu maywul.
Waaw, parce que moom dégg naa bi ma démb ci discours bi mu ne moom xeexatul ak Ukraine. Loolu laa dégg ci.
Teg na ci ni la Russie dina jëfandikoo jumtukaay yépp bu laajee mu protéger boppam. Tous les moyens, ëmb na lépp ba ci arme nucléaire.
Waaw, parce que guerre la ñu wax. Donc guerre moom da ngay am ressource nationale. Xam nga guerre, objectif national le plus ressource nationale. Alors que opération, objectif politique la plus des ressources, ay ressources limitées. Ñaar yooyu mooy différence bi. Ci guerre gisuma ku mën Russie. Waaw, peut-être ku dul peut-être Amérique rek la mën a, parce que Russie ni ñu ko defaree, Amérique rek la mën a xeexal, parce que ñoo yem. Xoolal, mooy pays bi gën a rëy ci monde bi. Xoolal ressources yi ñu am, moyens yi ñu am, yooyu yëpp bu ñu ko dugalee ci guerre bi, xam naa ne
Mais daanaka guerre boobu ak Amérique tàmbali na par procuration. Boo gisee Amérique ni mu nekk ci ginnaaw Ukraine di yónnee ngànnaay, voilà. Moom d'ailleurs, c'est ce qu'il a compris d'ailleurs.
Waaw, xam nga yàgg nañu wax ne nga xam nga boo début waxoon nañ ne bi nga may wax ne mbaadu song Amérique. Ma ne non, doo ñëw ci làmb ji fekk sëriñ bi yor ay xërëmam, nga waa ji door la coup de poing, nga dem song sëriñ bi. Xam nga loolu léegi nag loolu la def maintenant, sëriñ bi la dem song yi.
Pourtant nag sëriñ bi mooy la racine du mal, mun nga ko song, xëy na affaire yi jaxasoo.
Waaw, en tout cas ñu ngi ci transition boo xam ne. Damay wax, damay rappeler ñetti affaire yoo xam ne dama doon moom mën na ko def. Mën na def repli bu ñuy wax repli tactique. C'est-à-dire bàyyi terrain pour am concentration ba pare def contre-attaque, parce que fi mu nekk amatul contre-attaque. Parce que amul profondeur stratégique, amul fu mu mën a tawee ko ba dal ci Ukraine. Ukraine moo am profondeur stratégique. Wala mu def ay opération aéroportuaire ci ginnaaw, mooy partie bi am frontière ak Pologne ak yooyu. Ba pare songa leen, ba pare songaat ni mu songa woon Kiev. Kooku ñaareelu possibilité, wala mu def ñetteel possibilité mooy bi mu def guerre, wala ñeenteel bi mooy bi ñu bëgg ñu bi ñu soxla mooy ñu ñëw table de négociation. Ba pare ñu neutraliser Ukraine. Loolu la ñu waxoon au début, fàttali bi ñu ko jóg, ñu neutraliser Ukraine. Bu bañ a dugg OTAN. Jàmm ji ñëw au moins pour 20 ans, génération yi di ñëw toppatoo loolu. Je crois que foofu la ñu war a dem. Nations Unies ñëw jël seen place. Ñu génne, ñu génn ba pare dëkk àddina bi nekkaat ci jàmm. Amérique loolu la war a liggéey aussi. Ci Russie.
Mais c'est plus raisonnable nag d'ailleurs.
Waaw, mais c'est beaucoup plus raisonnable.
Parce que loolu moo gën a yanu maanaa leneen lu ñu fi def ci àddina. Je moo tax les grandes puissances yooyu, parfois tu te demandes nag seen xel yi fu mu jaar, parce que dañuy réunir raglu tout ça, mais dañuy def yëfu dof nag, parce que àddina bi fi mu toll nii kenn bëggatu ci dara, amoo gaz, amoo pétrole, ku nekk ngi replier sur soi. Finalement loolu du yëfi nit.
Waaw, loolu nag moom lay wax toujours bi may def analyse, damay wax wala wax logique de guerre. Xam nga guerre mën nga ko sookee, mais xamoo fu mu lay yóbbu. Amérique bi muy dem Vietnam, c'était juste pour aider Vietnamiens ci ay conseils. Xoolal fi ñu mujjee. Guerre nañ fa ba 68. Ba Nixon ñëw moo arrêté guerre bi ci ay défaite. Irak xoolal, am nañu ay bombe xaw ma lan kii inventé fii, dal ci Saddam Hussein, dem kii ko et cetera. Xoolal fu mujjee. Fu mujjee plus bi ay mort de chiites yu et cetera, ñu mujjee replier. Afghanistan moom amoon nañu sax loo xam ne parce que dañ leen attaqué woon à partir de Afghanistan. Ñu def ko guerre boobu moom guerre la woon, du opération. Loolu la différence Afghanistan ak Irak. Irak opération la, Afghanistan guerre la. Parce que boobu Amérique dafa yor, dafa ànd ak dooleem ñëw, mais dañu fa ñëw 10 ans, toog fa 10 ans. 10 ans après doy na, non, ñu toogaat fa. Xam nga loolu la wax logique de guerre. Guerre bu ko xasee laal, xamoo fu mu lay yóbbu. Ñun ñu ngi nii di guerre Casamance depuis 20 ans ñu ngi fa. Xaw ma 20 ans, xaw ma 40 ans. Génération yëpp jaar nañ fa. Pourtant lan la jógee? Benn manifestation bu ndaw boo xam ne kii ak gendarme yi ak kii ñi daw fi et cetera. Xoolal, xoolal léegi. Ñu ngi toog presque 40 ans nekk ci di ko lijjanti, di ko laxarti. Kon guerre jaru ko.
Jaru ko, jaru ko. Li xel mooy fexe moytu ko, di waxtaan.
Di
vraiment ci njëlbeen.
Ukraine jarul àddina bi yëpp. Ci ay bombe atomique.
Vraiment.
Et cetera, voilà, jaru ko.
Y a un député français qui l'avait dit ci njëlbeen moom vraiment. Ukraine moom da caa boole woon sincérité bu mat sëkk. Est-ce que Ukraine jar na?
Est-ce que jar na loolu?
Voilà.
Est-ce que jar na loolu? Mais je crois que quand même, xam nga maa ngi fi man toujours guerre damay xool histoire. Maa ngi xool le problème des missiles Cuba. Xam kooku naroon na indi guerre bu tel ci des années 63. Mais Kennedy ak Brejnev def nañu ba am na daal nuñ ko réglé. Jaar Nations Unies réglé ko ba guerre amul.
Très bien.
Ma ne kon tey xanaa. Mais bien sûr tey nag situation yi moo gën a dafa mel dafa gën a tendu. Parce que dafa nekk situation boo xam ne dootul ñaari ngand. Benn ngand la, mooy États-Unis. Ak benn koo xam ne mi ngi ci dafa xaw a wàññeeku, mais di fuddu. Ba pare Chine nekk fële nag, parce que Amérique, Chine mooy problème, c'est pas du Russie. Chine mooy problème. Loolu nag boo boolee corrélation, mu la ñuy wax corrélation de facteurs. Boo ko boolee, c'est que 63 ñaar ñoo fi nekkoon, équilibre mën na am, mais léegi acteurs yi dañu bari. Te acteurs yu bari yooyu mooy jaxase.
Dafa justement ñu analyser ponk beneen, ndax sànq sax maa ngi wax loolu, dama ko kii rek désordre mondial, parce que li am ni wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee dafa jaxasoo, équilibre amatul. Waaye bu ñuy rëddaat mbir yi, ku yeex ku yeex ñàkk. Président Sall naam def na discours bu historique bu am solo ci kanamu Nations Unies, mais au-delà de lui, l'Union africaine, l'Afrique en général, kañ la ñuy comprendre ne liggéey ak tekki dara mooy tax nga am toogu bi ngay laaj fenn fi? Je fais allusion à la place bu ñu bëgg ñoom Union africaine ci biir G20.
Parce que
Parce que mënoo nekk Afrique wax ci terre arable li nga am yëpp, nga xam suuf su ne yàmbalang, am nga ay ressources naturelles, pétrole, gaz, nangam, ñuy rëddaat àddina bi, au lieu que ñu dem lëngoo ci biir Afrique, ñun créer les instances yi nga xam ni moo nuy may kàttan. Mais discours baax na naam, mais peese dara ci balance bi moo ko gënati.
En tout cas, boo xoolee Afrique, dama la lay wax démb ci sama benn discussion ak sama promotionnaire yi nekk fële en Europe, dama leen ne gis nga Européens li ñuy def. Dañuy critiquer seen i dëkk, di critiquer seen i stratégie. Loolu moo leen di mbéy ñu am solution. Mais Afrique la dañuy toog rek di xoolee, di critiquer occidentaux yi. Danaan occidentaux yi ñoo def lii, occidentaux, mais ñun lan la ñu def? Lan la ñu nekk? Lan ban projection la ñu nekk? Lan la ñu xalaatee suñu? Xoolal, Mali ngi fii di bëgg a tas. Guinée ngi fii di bëgg a tas. Dëkk yi la jóge bëgg a tas. Terrorisme ngi fi. Mais ñun suñu am nañu ay intellectuels, am nañu ay politique, am nañu toujours ñu ñuy pousser Occident américain li ñu def fële, comment on appelle, Ukraine. Loolu soxla li ñu soxal mooy Afrique nag lay nekkee benn pour peser ci loolu, pour teg dooleem ci loolu. Loolu la ñu soxla. Soxla wuñu ñu naan ñu Américain def nañ lii, ñoo tooñ.
Mais il faut ñu def benn prouesse, maanaam ñu juboo ci l'intérêt général. Xam nga, bu dee ci réew suñu réew yi moo am, bu dee à l'échelle continentale moo am, ça danoo jubawul ci dara, danoo yéenantewul dara, danoo bëggantewul.
Parce que lu xew ñu jéem a seet fan la ñu far. Loolu la ñu war a bàyyi. Dañu war a bàyyi ñële ñu laqarti seen affaire. Parce que si ñu xool suñu Afrique bi, naka la ñu mën a defee ba dem. Xoolal Afrique moo continent bi fi gën a rëy, ressources yi fi gën a rëy. Mais loolu potentiel la. Dama doon wax benn ci football, ñu ne ma Sénégal am na lii lii, ma leen mais potentiel du football. Bu fekkee potentiel mu football, Brésil mooy jël coupe du monde yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay jël potentiel boobu, ah, nga utiliser ko ci loolu moo ñu manqué. Amuñu stratégie. Stratégie la ñu amul, c'est-à-dire pour xam nu ñuy transporter suñu richesse yooyu, mu ne mu ñu war a peser si àddina bi. Je crois que foofu la ñu war a jublu te bàyyi occidentaux yi. Bien sûr mën na leen critiquer, mais nañu suñu intellectuel nañu ci xool, nañu jox ay solution, nañu génneel ay études ci Afrique, nañu génneel nu Afrique war a doxee, nu jeunesse bii nga xam ne moom la ñu am. Te dëkk bu am jeunesse. Mais Amérique dooleem jeunesse la. Les États-Unis sont par rapport ak Europe, Europe vieillesse la ñu am, mais Amérique ay jeunes ñoo fa nekk. Mais bien sûr moo tax ñu bari ay banditisme et cetera. Mais seen jeunesse xam nañu nu ñu koy jaaree, nu ñu koy defaree, nu ñu koy toggee ba jeunesse boobu mën a jur dara.
Mais ñoom dañu privilégié ak xeltu. Xeltu mooy réflexion yeeg gëstu yeeg waxtaan ak argumenté gauche droite nangam, wuute naam ci xalaat, mais pas ci débat wu ñàkk fayda yi. Xoolal bërki démb li xew Assemblée nationale, xoolal le niveau du débat politique au Sénégal par rapport aux enjeux mondiaux actuellement.
Mais kooku c'est ça. Donc ñu bari sax condamné nañ ko. Moo tax man dama ci dugg sax di, parce que affaire c'est un politicien, mais comme je suis citoyen, dañ koy il faut ñu condamné ko te wax fi mu jóge aussi. Il faut que suñu homme politique yi bàyyi ay règlement. Règlement, constitution, dañ koy nañ ko teg fële, nañu dem ci consensus. Man de en tout cas dëkk yi ma dëkkoon te jàng fa mooy États-Unis et cetera. Lépp ci consensus lañ koy def. Même bu dee guerre, ci consensus lu ñu mën a def, impôt consensus la. Ci dañuy bàyyi constitution bi fële. Xam nga li ma dem ci consensus ak histoire politique. Dañ naan des fois dañ naan George Washington nu mu ko waroon xalaatee, Thomas Jefferson nu mu ko waroon xalaatee. Loolu la ñu xalaat ñoom, seen histoire politique. Mais ñun dañuy jéggi histoire politique, jéggi consensus, dem fële seeti constitution. Mais constitution lu la neex nga wax ci. Dafa mel ni bu ñu waroon julli fii, ñu de xaaral ñu xool ko ci alxuraan. Bu ñu ko xoolee ci alxuraan, day gis ñu ne la ñaar rakk ngay kii, ñu ne la ñetti rek ñu, parce que du la jox ni nga koy defee. Xam nga dañuy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu naka la ñuy jullee. Boobu moo gën a yomb, mooy tradition. Donc dañu war a dem ci tradition politique, xool tradition. Démb ñu ngi def benn kii ak waa CESA si affaire kii, affaire tradition. Afrique, naka la ñu mën a jëlee suñu tradition indi ko mu indi ay jàmm. Comprendre mooy ma indi arbre à palabre. Arbre à palabre boobu moom la ñuy wax Rwanda Gacaca. Gacaca boobu moo tax Rwanda def réconciliation bu gaaw ba pare taxaw ci kaw defaraat dëkk bi. Il faut ñu xool suñu biir ñun. Ñu ngi wax journée mondiale de la paix. Ñun am dañ ko war a tudde benn tur fii suñu dëkk, ñu moom ko. Mais bu wax journée mondiale de la paix, mais am na koo xam ne mi ngi ginnaaw njaga ñaaw moom boo ko wax du ko sax xalaat.
Dëgg la.
Mais wutal ko tur, wutal ko mandarga. Mu nekk fii suñu dëkk. Ñu tudde ko lenn, ñu tudde ko journée Paoskoto xaw ma. Da xam dama bëgg a Paoskoto parce que dama fa daan.
Ci la appropriation bi gën a gaaw sax, nit ñi dañ koy def seen moomeel.
Mais boo leen di wax, et puis xam nga ñun moom complexe bi rek, il faut ñu taataani ailleurs, ah, ay situation ki nangam xoggaliku. Finalement ce complexe là du fi gaaw a jóge. Wax nga consensus, mais également ñu ñàkk am am yi, parce que aussi réew yi nga joxe comme exemple yëpp, États-Unis et cetera, ñàkk nañ fa am am yi ba nga xamante ni bokkul comme sunu réew Afrique yi. Fii da ngay falu rek teqal sa mbokk nangam, ngeen soppeeku lex yi génn ak yooyu, moo tax ñëpp di xëccu ay ndombay tànk.
Waaw, bien sûr, parce que ndombal tànk moo la jox. Koo fi gis fii mu am fi maxaba, ndombal tànk moo ko jox. Du dëgg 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 liggéey boo xam ne liggéey na ko. Comparé boo ne États-Unis nga ne Rockefeller, Rockefeller dafa liggéey. Dafa inventé, dafa am lu mu inventé ci benn période boo xam ne dañu ko soxla woon, loolu moo ko may alal.
Mais yenn yi moom fii mérite mayewu ko. Am na nu nit di avancé ay taax yi taax yi oto ki nangam, foog ni moo ca ne, aucun mérite.
Ndombal tànk rek la moo ko joxe. Il faut ñu dellu si ñuy wax méritocratie.
Oui.
Méritocratie, ma def naa ne gouvernement bi ñuy door a teg, xam naa ne nañ ci peut-être ñu jublu ci mérite, xool ñi gën a mérito. Xool aussi consensus, dem jëli xam-xam bi fi mu nekk. Intellectuels yi nga xam ne dañoo am xam-xam te di ko teg, ñu déglu leen. May leen doole te bañ a wax ne kii parti bi la bokk. Kii ba maa ngi jox benn exemple gi dem ci Médina. Xoolal Médina ni mel. Xoolal jaxase bi fa nekk. Koñ yi ñu toj ko. Ay nit ñu ñëw ne dañuy def chantier pour inondation, inondé waat Médina, te Médina mosul am inondation. Mais xooluma loolu rek, te xoolal ñi ko def. Amul benn tableau bu wax kan la ñu. Amul benn ndax kan mooy wax maître d'œuvre, kan mooy maître d'ouvrage, kan mooy maître d'ouvrage délégué.
Mais parce que respecté wuñu askan wi, askan wi aussi mënta mu, il ne peut pas se faire respecter, ñoom it dara safu leen ah.
Waaw, parce que
il ne s'intéresse à rien. Yow jéemoo xam, yow jéemoo sax exiger sa mairie muy rendre compte, yow sa yoon ci dara.
C'est ça le problème. Dama woon ñoom mënoon nañu am dem TFM wax ñu liggéey bi ñuy def nii la, lii la, et cetera. Commune bi bokk ci, c'est pas un problème de c'est l'État qui fait les routes. Non, État bu koy def pour commune, pour communauté bi, c'est pour la communauté. Il faut communauté bi nekk une communauté active. Donc il faut ñu réorganiser mairie yi, pour que ci biir mairie yi mu am ay kuréel yoo xam ne dañuy xool ci commune bi ñan ñu am seen xam-xam màcc ci lii màcc, pas de politique. Kii màcc na ci affaire travaux, kii màcc na ci
Tout sera politisé partout. En quelques secondes, mon colonel, xam naa malheureusement waxtu dab nañu, il est 9 heures. Benn commentaire bu ndaw wala xalaat ci départ monsieur le ministre Mactar Ba ak wàllu football, ndax xam naa ni sa domaine la aussi, contrairement bu ñu ne colonel ñu foog ni ci l'armée gi, mais xam naa ni yooyu yëpp, macha Allah, da nga ciy def ay gëstoo ki njàngat. Sadio Mané également, Sadio Mané mi mel ni fourneau bu gëmm fan yi.
Waaw, yónnee naa la benn kayit bu mu def ci moom. Dama ne peut-être li ko jot mooy d'abord dañ ko pression bu metti bi ñu ko teg. Dafa bari. Ak relation publique bu bari bi ñuy wax ay ballon d'or ak ay kii ci Sadio Mané. Ensuite position bi ñu ko teg ci Bayern. Sadio Mané mës na depuis le début nee naa du avant centre. Neuf buts boo ko dugalee championnat d'Angleterre mënu nekk avant centre. Avant centre mooy ko dugal 25 buts par an, c'est Lewandowski, c'est et cetera. Côté gauche bi mu nekkoon fële Liverpool, foofu lañ ko war a delloo, n'est-ce pas? Mais nag dafa ñëw Bayern, nga xam ne Bayern dafa am ay classique, dafa am ñu fi ñu toog pour nga jëlee dafay metti. Te bi ma xoolee équipe Bayern bi, dama équipe Bayern amul kii, amul, équipe bi dafa manqué complémentarité ci attaque bi. Amuñu complémentarité. Parce que tant que Mottalante moo amul ci biir équipe boobu.
mottalante.
Comme li ñu amoon fële ci Liverpool ak Salah ak Firmino ak kii. Sadio Mané, kan ma ko jox bal? C'est pas kii, du Sané. Parce que Sané dafay dribbler en profondeur, dafay dribbler profondeur lay dribbler, donc du passe te gauche la. Kan lay fa lay mën a passe si c'est pas ku extérieur la mën a passe? Loolu yooyu il faut ñu revoir. Du si Sadio, mais il faut que Sadio fàtte yooyu yëpp. Na fàtte ballon d'or bi. Na fàtte, xam ne dafa dugg ci nouveau collectif. Na concentré waat boppam, nañ ko bàyyi mu concentré boppam. Am na xarañ bi, am na kii bi, am na capacité.
Ok, très bien.
Voilà, kooku.
Et le changement de ministre au ministère des Sports.
Matar, le ministre Matar Ba mooy xool li résultat yi mu def, amul benn ministre bu ko def. Mais nag nit du matale lépp. Cheikh Lahad nee na ku mën lépp gisaguma ko, ku tële lépp tamit gisaguma ko. Loolu moo tax peut-être président apprécier li mu def. Félicité ko bien sûr, mais wut keneen indi ko fa. Kooku nag dafa war a commencer di ko, parce que football du équipe nationale rek. Suñu football bi dafa war a nekk loo xam ne dañ ci xale yi dañ ciy am liggéey. Xam nga liggéey bi ñuy wut mën nañ ko am ci football, mën nañ ko am ci sport. Maa ngi xool léegi 600 xaw ma ñaata xale ñoo am licence. Mais loolu liggéey la, licence su football liggéey la, licence su lamb liggéey la. Donc li liggéey bi ñu wut, sport bi déjà plateforme la pour defar ko. Il faut ñu relever suñu championnat national, il faut que xale yi mën a football ci équipe yi, gagner fa seen tuuti, di liggéey, di wut nag léegi dem peut-être dans les autres, ci yeneen équipes yi et cetera. Mais championnat bi amul championnat national. UASU amul. Football universitaire amul. Stade yi c'est vide. Ñu ne amuñu infrastructure, buñ ko tabaxoon kan mooy dem?
Loolu aussi.
Il faut ñu revoir, il faut ñu def ce qu'on appelle la réforme. Réforme du football et réforme du sport. Depuis Lamine Diack, football kenn réforme wu ko. Ku ñëw da ngay continuer ci li fi Lamine Diack bàyyi woon. Nañu xoolaat donc suñu kii, defaat réforme, réfléchir ci football bi. Xool suñu charte de sport. Dañ koy xoolaat ci la charte de sport. Amoon na fi benn temps, pour nga nekk première division, il faut nga am lan? Il faut nga am benn équipe, il faut nga am équipe, il faut nga am benn équipe de combat, il faut nga, voilà, yooyu la ñu war a xoolaat. Naka la ñu mën a def ba équipe yi porter la lutte contre le chômage? Parce que football chômage lay muy xool Sadio Mané, kan mooy wax ne day chômer? Mais Sadio chômé wul. Donc xale yi mën leen dugal foofu. Man président de Laman Bargny, nekk naa fa président d'honneur. Parce que xale dafa am importance ci li ñu koy dugalal. Alors plateforme la, xale yooyu, ay académie de football yëpp ay plateforme, mais bu ñu ci boolee famille yi. Parce que ñun danaan boole famille yi ci biir, bu ñu def regroupement, famille yi dañuy ñëw. Donc les parents sont là, les enfants sont là, xale yaa ngi, jeunesse baa ngi fii autour. Loolu mën na nekk plateforme boo xam ne Diattara mën na ci teg pour aider vraiment xale yi ñu am lu ñu jàpp, lu am xëy bu ñu def, voilà.
Très bien, am na solo. Te it mais nag du yomb ci contexte bi ñu ne. Xam nga tubaab bi dañoo songee nu ne ñun tamit ñu gën a bëgg yëf yi jàmbur ko suñu yëpp, ndax boo gisee Coupe d'Europe bu amee yu ni ci gars yi mel ak bu championnat amee fee ci Rufisque wala Thiès et cetera, naka la ñuy def ba ñun tamit ñu daal di renforcer, valoriser suñuy yëf Afrique, ñu dem ba di créer suñuy ligue yi bopp, am suñuy télévision africaine yu koy couvrir et cetera, am les mêmes images, voilà, bon, haute définition, parce que lépp xaalis la rek. Ah, te ñun am nañ ay ressources. Ressources yi day wax dëgg Yàlla, bu nu xoolatee ba mu romb nu, dana mel ni ba nuy xool ba nu jaay suñuy maam.
Waaw, gisoon naa fi benn projet pour ñu jël championnat national, indi ko ci biir kii, indi ko ci télévision yi. Mais xeex ba fa am xeex, ñii di xeex kii, ñii di xeex ñële ji, c'est-à-dire loolu mooy problème bi. Da ngay indi idée, moo ko dawal li ñuy xeex ko, xeex ko, xeex ko ba idée bi dootul am fu mu taxaw. Donc il faut que ñu xoolaat loolu, il faut que ñu xoolaat championnat national, il faut ñu xool la charte du sport, il faut ñu reprendre le sport, redynamiser sport bi, jël Iba Mar Diop def ko centre sport. Xale yi dem fa, loolu la mës a nekk. Iba Mar Diop armée lañ ko dénk, moo tax mu mel nii. Bu ñu déndoon armée du mel nii. Jël infrastructure yëpp, waxuma ñu nekk directeur, mais nga jël militaire yi dénk leen ko, ñoo gën a mën infrastructure. Maintenant directeur bi mën na nekk civil, mais infrastructure da nga koy dénk ki nga xam ne mën na ko toppatoo. Iba Mar Diop bu mel nii, c'est que depuis 72 ñu ngi ko dénk armée. Armée di jël jeunes yi di ko defar lii et cetera. Mais il faut ñu dellusiwaat ci yoo xam ne moo ñu jig. Mais ñun lu ñu jig ñu bàyyi ko.
C'est dommage.
Concours du jeune footballeur def nañ ko, génne ci Omar Gueye Sène, génne ci Bokande, génne ci kii, bàyyi ko. Nawetaan yi yàq nañ ko parce que politique bi dugg na ci kii et cetera. Je crois que il faut ñu dellusiwaat ci vers l'essentiel pour mën a dem. Sport bi en tout cas mën nañu dimbali ñu téye xale yi.
Wax nga lépp, l'essentiel. Ñun nag ay dañuy bàyyi farata di daw ci ginnaaw sunna. Jërëjëf mon colonel, merci encore une fois aj vraiment ñu ngi lay gërëm, bonne journée. L'essentiel rek, waaw, nit ñi moom danay jël la nga mën teg ko fële, xool sa kanam wala foo bokk ak sa waasoo. Ñun ay détails moom dañ ko xaw ma nattu la xaw ma. En tout cas Yàlla facteur temps ca àddina xaaratul kenn. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Pencog RFM.
Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what is in for the future.
Écoute sur
Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Écoute sur RFM.
Give me your hand, give me one just to know what is in for the future. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set. Set. Setoo ni set set si sa yaama.
Penco geeg RFM, seen xalaat, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar, Ousseynou.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Bisimilah.
Vraiment maa ngi leen ñaan autorité RFM. Actuellement ñu ngi Kolda, rajo bi problème bu mag la.
Ñu jot ko vraiment, il faut ñu jaar ci internet bi, ci Facebook. Te boobu dafa xaw a compliqué, am na xamante ne mën na ci jaar, na xam ne mën na ci jaar.
Ok, léegi da ngeen, Ousseynou, da ngay génn ca mbedd ba ngeen cotiser, yéen waa Kolda, ngeen jënd émetteur.
Émetteur, ah.
Ngeen participer tuuti. Sénégalais du fay redevance, sénégalais du voilà. Ci xool, sénégalais gën a exigeant ci looy mës a gis. Léegi bu ku ne defee 1000 francs rek, boo mbedd Kolda yi, boo doxee gox, yan gox a fa am, yan quartier?
Man actuellement maa ngi village, maa ngi Dar Salaam Thierno.
Waa Daaru Salaam Thierno kese, bu ku ne defoon 1000 francs, ñu jënd émetteur.
D'accord.
Mais dinañ ci taxaw, incha Allah, dinañ ci taxaw.
Vraiment di.
Nawet bi la, xam nga nawet moom, waaw, nawet moom day perturber lépp, surtout technique, waaw, mais dinañu.
Voilà. Vraiment di nuyu seen correspondant Ablaye Diallo.
Ablaye jàmbaar la wax.
Vraiment Ablaye jàmbaar, mu ngi def liggéey bu rëy, vraiment mu ngi def liggéey bu rëy.
Merci Ousseynou.
Hada, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adja Assane, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Waaw, ñi ngi rafetlu sa affaire, liggéey yi ngay def rafet na trop.
Alhamdulilah.
Mais man si kii laa bëggoon wax, si waa LISCA.
LISCA, waaw, mooy ñi taxaw ngir jàngoroy cancer.
Waaw, ñi nga xam ni Ñi nga xam ni dañoo am cancer.
Waaw.
Waaw, ñoom léegi amatuñu xaalis, kenn mënatu leen jàppale, te nit ñi, jigéen ñi am cancer, góor ñi bari na lool.
Ah d'accord, kii ñi leen daan jàppale daal, partenaires yi ñoo wàññeeku.
Waaw, partenaires yi moom wàññeeku nañ, joxatuñu kenn médicament. Dem nañ foofu pour di leen laaj, ñu ni ñoom kenn jàppale leen.
Ah, war nañ leen gën a yokk jàppale kon.
Ah, war ngeen ci wax de, war ngeen ci jàpp de, ndax nit ñi Bailleur laa ñu jéem a dimbali nit ñi, parce que médicaments yi sont chers.
jàmbaar lañ. Dëgg la, dëgg la.
Te cancer moom Yàllaa xam moom.
Dëgg la.
Wax si waaye yow moom loo wax moom Yàlla jàpp si.
Incha Allah, kon xibaar bi jib na. LISCA ñu mat a jàppale lañu, ministère de la santé que borom barke yi ci réew mi. Ñëpp ñu ngi lay dégg, j'espère, waaw, ndax ñoom ay jàmbaar lañu.
Waaw, nañ ci jàpp waaye nañ ci jàpp, jàppale nit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Wax nga dëgg, jërëjëf waaye loolu moo am solo. Réew mi, wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee rek, waaw, gars yi bu ñu fi nekkee di werante ko xuloo, nañ fexe ba yi am solo ci nit ñi di ko dund ñu bañ ko fàtte. Waaw, mooy prix di njëg yi ci la marché bi, nit ñi la ñuy daj et cetera. Yooyu ñoo mat a waxtaane. Waxuma xuloo de, ñu waxtaane ko, wut ci ay solution. Nguur gi nga xamante ne moo am moyen yu mag yi, génne vraiment ces moyens là et puis di surveiller marché bi. Nouveau ministre bii nu indi tey ji, bu fekkee def na fi leneen lu lool lu may def la fi newoon rek, jarul woon soppite am ci wala changement. Dañuy xaar vraiment de grosses mesures yoo xamante ni képp ku fi jaayati nag sulul noonu dootoo ko ñaareel. Sénégal maslaa bi moo bari. Au nom de quoi ñu war a bàyyi un petit groupe rey une majorité ci seen bëggee rek ak seen njubadi? Loolu c'est pas normal. Les prix ont été fixés, nañ ko respecté. Nit ñi yorul sax lu mat ci marché bi. Waaw, 1000 francs, 2000 leen fa yóbbu, boo wëlbati ko waa ji exagéré ay potu bisaab 1000 francs, 500, état jaayewu ko, njublang citoyen sénégalais moo ko bëgg a jaayee. Mais loolu c'est pas normal. Bisaab bi ne gàññi ci réew mi, suuf si ñu mën ko bay fu ne. Il faut vraiment revenir à la raison. Ñu baal ma. 9h12. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Sa xarit El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Maa ngi lay ziar bu baax, Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo ziar, di kontaan ci sa ganu kër gi. Ngeen laal ci point yu am solo, sécurité adduna bi. Sport,
Moom colonel aj jàmbaar la, macha Allah.
Macha Allah. Mbir la moo xam ne tey ak ni ngeen ko waxee, man jàpp naa ne am na point boo laal. Ne réew mi war nañoo jël benn journée comme ni ñuy wax journée mondiale de la l'eau, journée mondiale extra nangam nangam, mais journée mondiale u peewu réew mi. Man ma di ko wax ndëpp. Man jàpp naa ne munoon nañoo créer benn journée ndëpp boo xam ne commune yeeg gox goxaan yeeg yëpp di ci xool nan la ñuy defee ci wàllu sécurité réew mi. Ak nan la ñuy dellu siwaatee waluru li nga xam ne moom la ñu mag ñu baax ñu bàyyee woon. May waxaat nag ci point boo xam ne ci wàllu ministre commerce. Wax dëgg Yàlla, invité ngeen ko ci seen kër googu. Mu laal fu am solo, laal na ba laalaale ci ciment bi nga xam ne jàpp nañ ko ca Mbuur. Nga xam ne tey askan yëpp liñ doon jooy mooy contrôle de prix lañ gisoon ne mënuñ ko woon a gisati fenn foo xam ne ci territoire du Sénégal. Ñu gis ne tey contrôle de prix mu ngi contrôler prix yi. Man nag dama leen di jox rek point bu gàtt boo xam ne buñ ko defoon rek du jar sax recruter, ndax conseil de quartier yi mënoon nañ leen a impliqué ci affaire bi. Nga xam ne tey bitig bu nekk day am table boo xam ne tey prix yi yëpp dañ ko ciy def. Képp kuy jënd, boo ñëwee gisoo table bi, nga dénoncé ko conseil de quartier bi, conseil de quartier bi impliqué borom bitig bi. Su lànkee ne du ko affiché, ñu interpellé ministère du commerce. Su ko defee ñooñu ñëw saytu mbir mi. Ndax kat wax dëgg Yàlla, président mënul jël milliards yu dul jeex def ko ci maanaam mbir mi, nit ñi mën a noyyiwaat te noyyiwuñu. Loolu de.
Merci, jërëjëf Wilane.
Voilà, merci.
Jërëjëf, merci, ñu koy gërëm bu baax ci contribution bu am na solo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Ñu ngi lay ziar, Abdou Sarr Guy Ndiogu, département Bambey.
Ñu ngi lay ziar baax, Sarr.
Waaw, tey de boo dégloo allo président, allo Sénégal bi.
Allo Sénégal.
Nga xam ne, waaw, nga xam ne département Bambey sonn nañ ci wàllum ndox. Babacar Diouf, defe naa yaa ngi koy déglu tey ak Babacar Fall. Bambey moom mën naa ne forage ya fa nekk yëpp a tëdd. Man suñ forage di xoolal, depuis chaque vendredi damay dugg ci seen rajo bi di ko fi annoncé. Def na 2 ans. 2 ans mënuñoo am ndox, comme ni nga ko waxee waajooju dëkk Kolda, ñun ñi nga xam ne ñooy jeunes village ba ñooy cotiser. Suñu ancien teen yi ñu daal di fa def ay panneau solaire ak ay pompe solaire, ñoo ñuy mayam ndox. Mais bu ñu amee suñ événement yu mag yi, comme lu mel ni ay gamook ay tëbaske yu mel nii su amee, ñun xale yu góor yi ñu mujjee dem di rootaani ci yeneen dëkk yi, parce que loolu def nañ ko, baax na nag, mën nañoo yor bu dee ñëpp dem nañ ci taax yi dem liggéey, mais bu dee ñëpp ñëwaat nañ ci dëkk bi duñu attan.
Dafay metti, dëgg la.
Kon dañuy am problème mu ndox trop département Bambey. Wax dëgg suñ autorités yi war nañ ñoo dëgg. Am nay forage, mais forage yaa doxut. Forage yi ñoo dox.
Très bien, jërëjëf.
Ci jàppale bu baax a baax. Am na maire bu dëkk ba ñu fa tànn nag, maire Man Diouf, daf leen di béggee bu baax a baax.
Maire Man Diouf, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax Diouf. Jërëjëf waay Abdou. Ñuy ziar maire Man Diouf bu baax, di ko gërëm ci kóllëre gi ak RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji.
Waaw, xaas.
Ñoo ngi lay ziar di leen ndokkeel.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di wax ne yàlla na suñu borom fayal ñu la daal.
Ñu bokk lépp, incha Allah.
Vraiment yow sa yéene moom, ñun borom kër yu ndaw yi moom, vraiment bu fekkoon ne yow yaay dogal. Wax dëgg Yàlla suñu xel dana sedd, suñu xel dana dal. Mais Alaaji daal vraiment li may wax. Wax moom fi ne amatul. Doon nañ jooy premier ministre, Yàlla indi.
Allo xaas, dafa mel ni rocceeku na de, mais doon na wax ci wàllu li des mooy jëf, wax amatul, ndax liñ doon wax yëpp am na. Premier ministre ngi fi, nguur gu bees a ngi, kon au travail. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Jërëjëf.
Di wax rek vraiment lu sama xarit bi, sama mag mooy Ousseynou Fall, lu mu wax fii ci Kolda, loolu moo am. Ñëpp ñoo am moyen connexion sur rajo bi, ci internet bi. Gis nga les antennes régionaux la, Alaaji Assane, xam naa santu leen ko, mais man dama koo ñaan. Les responsables mel ni les maires des communes, des grandes communes. Dañu impliqué, jàppale vraiment yéen installé des radios au niveau de leur commune. Loolu baax na si trop quoi, maire bi ñu ne indi carrément benn si way.
Bis bu la maire sancale ab antenne, dina ñëw ne la émission bii ak nangam nangam maa koy.
Non, du keesu sancal la antenne de. Dafay participer.
Ah, bàyyil noonu rek.
Youssou Ndour kenn gënu koo kii laa la wax. Youssou Ndour mu ngi def lu mu ci mën ci réew mi. Mu ngi def lu ne laal nañ ko wax ci dee. Tu sais, c'est la seule rajo actuellement dans tout le Sénégal am na ay correspondant. Wala barke dembu ci màggal bi, rajo bi ngeen inauguré, man maa ngi foon ci inauguration bi. Xam nga loolu c'est à saluer.
Jërëjëf.
Gis nga région yi, maire yi tamit ci lañ bokk laaloo nañu am seen xumbaay ak seen rambaay laal ñu def ci stade wala ci ay salle de spectacle yi. Nañ ko jëlee la population bi, ku jàppale RFM, askan yi nga jàppale, jàppale Oumar Sow, jàppale Assane Gueye.
Macha Allah, jërëjëf.
Man foofu lay waxee quoi.
Jërëjëf Omar.
Mais les présidents conseils départementaux yi mu leen tamit am seen wàll tuuti, ñu dugal seen loxo ci affaire yi. Réew mi daal, comme li nga ko Alaaji Xaas ni nga ko waxee léegi, Alaaji Assane, boo dee Sénégal yëpp mel comme yow. Wax dëgg Yàlla ñun ko borom kër yi ndaw yàlla ci dañu sonn.
Jërëjëf Omar.
Lekk ak naan laalo, état bi lu mu ci mën na def lu mu ci mën laalo wax.
Dëgg la, jërëjëf.
Lekk ak naan pite mooy lépp. Maa ngi jaar sama professeur la musal ko seytaan, professeur Moussa Balde.
Merci beaucoup Oumar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hadj Assane Gueye.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Jërëjëf waay.
Di Alseydi Kane la, di woote Castor, dëkk Ndiaye Ndaw.
Ah, jërëjëf Kane, bisimilah.
Bolom réseau Orange bi ba léegi de. Mooy waa Ndiaye.
Ndiaye Pendaw. Ana mu dem na. Ñoom réseau lañ bëgg ne nañu pour di mun a jokkoo de façon stable par rapport ak réseau bi Orange. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Babacar Diakhoumpa, xaritu Oustaz Taïb Socé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Babacar, ñu ngi lay ziar waay.
Di nuyu sama secrétaire bu baax doo soxna Aji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mu ngi lay ziar Diakhoumpa.
Nuyul ma ko bu baax a baax a baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf Diakhoumpa.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Mais Alaaji Assane, man daal prix ciment bi man jaaxal na ma trop.
Parce que 2012 bi Macky Sall di ñëw si pouvoir, mi nga fekkoon ci 55 000. Ciment bi day yokk, day yokk ba fi mu toll nii mi ngi jar 85 000 lay jar, te loolu c'est trop.
Tonne bi ma defoon 74 000 la ñu wax, fan lay jaaree 85 000?
Tëngéej fii, Tëngéej. Man am na sama benn collègue bu ko jënd démb.
Tëngéej.
85 000 la ko jëndee.
Tali bi dem ca cimenterie ba.
Moom fii Tëngéej moom lañ ko moom lay jar fii.
Loolu xam naa contrôle économique dañ fa jaar yéeraat mbir yi.
Voilà, te ciment bi bu population bi seetaanee, ciment bi 100 000 la jëm ak ñun.
Dëgg la, dëgg la.
Man li ma doon conseil Sénégalais sax, nañ boycotté ciment bi un mois ñu xool. Bu ñu ko jëndul mais nañ ko wàññi. Mais dafa métti.
Gars yi tam mënoo commencé tabax, xam nga doo ko yeggal itam.
Sénégalais, il faut ñu mobiliser wu ñun ñëpp. Xam, il faut ñu jéem mobiliser wu ñun ñëpp. Xam nga def benn affaire, bu ñu mënee boycotté ñu boycotté, parce que dafa métti. Ciment bi day yokk di dem di dem di dem rek. Dëkk bi lépp a cher.
Dëgg la.
Ministre commerce bi ñëw foofa na la xaw ma moom bu ñëwee nañ na réglementé prix yi.
Sëñ Ba.
Loolu dañ koy xaar. Dañ koy xaar ci loolu.
Jërëjëf de, waa neel monsieur le ministre rek, dégg nga, ah waaw, moo gën a kii foofu na la xaw ma moom, xam naa da ngaa mer rek, ciment bee métti ca Tëngéej. Monsieur le ministre du commerce Abdou Karim Fofana, bu jaree Tëngéej 85 de, xaw ma diwaan yi amul cimenterie fu nu jëm. Donc il faudra vraiment kilifa yi daal di vérifier loolu. Di ziar Vieux Diouf bu télévision Futurs Médias, Ablaye Vieux sa copain, dañ leen di dénk liggéey, mais ñoom ñëpp ay fans RFM lañu ba ci yeneen këru rajo yi may bañ a tudd ci réew mi. Macha Allah, 9h20, je pense que waxtu bi jeex na. Ablaye, xanaa jël un dernier auditeur rek. Ablaye ñàkk nga kersa. Non, moom maslaa ci boppam moo tax armée am na fu mu baaxee, mais gars yi war nañ defar seen kanam yi de, armée, gendarmerie, police. Waaw, loolu moom ci formation bi, waaw, wax dëgg Yàlla, fecc ci kanam war na cee bokk. Jërë ngeen, ñu yendu ak jàmm.